Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Comme à chaque fois rek niñ leen koy defalee, tey nag ñu dooree ak yéen ci waa division de cybersécurité. Ñoom nag ñoo daal di teg loxo ñett ci ay doomi réew mi nga xamante ne ay influenceur lañu ci réseau bi ñuy wax TikTok, maanaam réseau social bi ñuy wax TikTok. Ñoom nag kenn ki moom Yàlla dafa def moom dafa daan jël di def ay live. Live yi mu doon def nag du woon dara lu dul rek daa di influencer xale jigéen yi nga xamante ne riirum chirurgie esthétique daa dinay lëmbe réew mi, mu leen influencer pour que ñoom ñu daal di mën a accepter def li nga xamante ne moo di chirurgie esthétique, lu mel ne ci wàllum yokku ay ween wala sax nag daa di yokku sa ay fes wala sax ay injection yi nga xamante ne moom la ñeeni faral di leen ko proposer pour ñu daal di koy def rek ngir nag yokku seeni physique, maanaam ween yeeg fes yeeg ak ñoom seen. Waaye ñoom ci boppam des fois sax ñu proposer xale yi jigéen ñi lu ci mel ni wàllu injection yi, te nag ay produits yoo xamante ne produits yoo xam ne dafa illégal moom lañ doon jël di ko jaay. Certes mun na bañ a illégal sax, mais ay produits yoo xam ne pharmacie lañ ko war a jëndee, te pharmacien moo la war a bindal garab bi ne la lii war nga koo jël wala waroo koo jël, ndax nag du doomu aadama yëpp la yenn xeetu garab yi adéquat ak seen santé. Waaye ñoom seen wàllu bopp, comme nag ñoom jànguñu, xamuñu mbir ma, lu dul rek dañoo yor seeni page TikTok di ci def ay live. Moom mu daal di fare fële ca Pikine, moom nag muy animé régulièrement ay live. Live yi nag, comme ni ma leen ko waxee rek, moom daf leen doon wax ne produit yi ay produits miraculeux la, maanaam kéemtaan loo xamante ne boo ko utiliser daar daar rek sa yokkute da nga koy daal di gis, moo xam weeni wala fesi wala yeneen yi nga xamante ne bëgg nga ñu yokku te sax, wala yenn yi ñu naan la sa graisse lay daal di brûlure de graisse, xaw ma nan lañ koy waxee ci olof, wala loolu sax ñu daal di ne la da koy daal di wàññi bu fekkee sa biir bi dafa rëy. Yooyu yëpp daal mu ko doon animé ci page TikTok am boobu. Waaye nag ginnaaw ba mu koy animé, kenn ci ñoom amoon na tamit partenariat ak benn infirmière. Infirmière boobu nag moom ci boppam moom lañ daan jox mu daal di leen di defal yenn intervention yi, comme lu ci jëm ci wàllum injection yi. Comme nag ñoom jànguñu li nga xam ne mooy wàllum injection, ñu daal di am partenariat ak ki nga xamante ne moo di infirmière boobu. Ginnaaw nag bi ñu defee loolu, Yàlla daal di def nag police daal di na leen teg loxo. Bam leen tegee loxo nag, daal di nañ leen di jël déféré leen fi nga xam, daal di leen di garde à vue plutôt. Biñ leen garde à vue ñoom ñetti jigéen ñooñu, te ñoom ñetti ñëpp nag ay jigéen lañu, ñu daal di leen di garde à vue, fas yéene leen a déféré àjjuma bii nii ci kanamu procureur bu Dakar, ndax nag ñoom ñu ngi doon exercer illégalement médecine, te ku ne xam na ne médecine non seulement da ngaa war a dem nga jàngi ko, non seulement bala ngaa jox doomu aadama yi ñuy utiliser yenn mbir yi dafa war a fekk nga daal ci am xam-xam. Ñoom nag ginnaaw bañ leen jàppee ci loolu, daal di nañu jàppale tamit ay produits yu bëree bëri yi nga xamante ne moom la ñu yoroon. Yenn produits nag nekkoon ay produits pharmaceutiques non autorisés, maanaam moom la ñu yoroon. Léegi nag loolu nag bu daal di amee, mise en cause day mujj nekk mise en danger de la vie des autrui. Loolu daal lañ leen daal di toppee, maanaam daal dañoo exposé dundu doomu aadama yi ci ay danger. Li ko waral nag lépp mooy mu ngi tourner autour de chirurgie esthétique wala tamit bëgg a yokku xeetu bind bi nga xamante ne moom la la Yàlla bindee. En tout cas lu ci mënti nekk, ñoom ñett daal ñu nga ca loxol yoon, seen ëllëg dina leer incha Allah ci àjjuma tey bi, ginnaaw bu ñu jàkkaarloowe ak procureur bu Dakar. Waaye mbokku internet yi, man li ma jaaxal mooy Sénégal riirum chirurgie esthétique mi ngi daal di bëgg a dépasser les bornes. Laata sax chirurgie esthétique, gis nañu ay yokki fes, yokki ween, te dégg nañu ci ay weewu bëy am nañu ci jota ñàkk seen bakkan. Ñii dañ doon naan ay comprimé pour nag yokk li nga xamante ne moo di seeni yaram pour am yaram. Ñenn ñi seen xol yi àttanu ko. Il faut que ñu xam ne doomu aadama Yàlla da ko bind mu am ay organes yoo xamante ne organes yooyu ci la Yàlla defee léppam, mu koy dundal. Benn bu ci ne.
Am na lu muy njëriñ ci nit ki, mooy waral nit ki bu xëyee yenn activités yi mu mën koo def. Léegi nag su fekkee ne yow xamoo exactement ndax sa xol bi wér na wala wérul, parce que des fois nit ki mi ngi dox fekk amee na feebar boo xamante ne mi ngi koy wéyaale te xamu ko. Yow léegi nga daa di nga xëy nga ne da ngay jël ay comprimé di ko naan pour am yaram. Léegi comprimé yooyu mun na ëf sa xol bi, bu ëffee sa xol bi mu daal di commencer indi ay complications. Léegi nag bu àndul ak ndimbalu suñu borom mun nga cee jaaree nga ñàkk sa bakkan. Ñeneen ñi aussi gis ngeen riirum sippo xewoon na fi, maanaam jël ay suppositoire di ko dugal sa ginnaaw. Ñenn ñi sax demoon ne ba ne mujj gi affaire yi da doon xelli ci seen ginnaaw yi wala ci seen kanam yi, muy xeeñ wala jural leen ay complications. Man nag li ma ci jaaxal, mbokku internet di, lan moo ko fi jar ci àddina? Bu fekkee ne jigéen ñi yokku seeni ween wala yokku seeni fes, góor ñi ñoo tax ñu koy def. En tout cas ñu ngi xaru, te yenn yi nag jaru ko, daray àddina jaru ko, parce que nit noo mënti mel, Yàlla boole laa ku la bëgg ba gëmewu la. Te bu fekkee ne nit ki dalaa bëgg, du la bëggee parce que dangaa am ay fes yu rëy, du la bëgg parce que dangaa am ay ween yu rëy, da lay bëgg te Yàlla rek tax. Te fekkee ne nit ki daf la bëgg parce que yow dangaa yokku say ween wala dangaa yokku sa fes, imagine toi kon boo demee ba am complication fes wala nga am complication ay ween, moom daf lay bàyyi, parce que ba mu lay bëgg, bëgg la woon naturellement, bëgg la woon te Yàlla tax. Maanaam daf la gisoon nga yokk sa ay fes, yokk sa ay ween, moom mu apprécier loolu, mu bëgg la ci. Nga sëy ak moom 2 fan, 3 fan, Yàlla boo commencé njaboot. Te ku ne xam na ne jigéen lu mu taaru taaru, bu ëmbee wasin rek day xaw a am tuuti formation. Des fois sax Yàlla moo lay dimbali ak sa toppatoo bi ngay toppatoo sa bopp, mooy tax ngay xaw a amaat tuuti avant na nga meloon. Waaye boo xawee am doom moom di nga déformé wu tuuti. Léegi nag su fekkee ne yow dangaa def quelque chose boo xam ne dafa surnaturel, comme nga dem ni ko ndaw sa waxee, opérer sa bopp, ñu lay roof ni jën, jël sa graisse di ko roofaat feneen. Te nag ñun est-ce que xam nañu sax réellement ndax graisse bi nekk ci loxo, ndax graisse boobu adéquat na ci fes? Parce que Yàlla lu muy def daf koo programmer, daf koo organiser, lu nekk dafa am place am. Léegi bu fekkee da ngaa jël graisse boo xamante ne graisse bi ci loxo la war a nekk, parce que graisse bi xëy na côté boobu la war a gën a oyofee, côté boobu la war a gën a mën a ndawee, ñu defal la ko ci loxo, yow nga rocc loolu, nga ne da nga koy yokk ci fes bi, alors que fes bi quantité de graisse bi mu war a jël loolu la am, nga yokk ko ci yow. Yooyu yëpp mun na nekk effet secondaire sans autant sax produit yi ngay utiliser, parce que nag Yàlla doomu aadama nu mu ko bindee rek, fépp fu mu jaarale dara rek, parce que loolu quantité bi moo fa war a jaar. Bañ nañ ko ba des fois da ngay dégg ci ñi nga xamante ne ñoo def wàllum santé ñu ne am na yaram yoo xamante ne dañoo bañ corps étranger. Corps étranger maanaam lépp loo xamante ne dugg na seen yaram te bokku ci, dañuy am ay jafe-jafe. Tant que génnul ñoom duñu am jàmm. Par contre am na ñoo xamante ne supporté nañu corps étranger, maanaam dara bu duggee seen yaram aussi dinañ am kàttanu di ko daa di doxee, donte bu yàggee mën na leen a jural complication, mais ñoom ñoo gën a mën a résister par rapport ak ñeneen ñi. Kon nga xam ne Yàlla dafa bind doomu aadama yi te yemul. Léegi nag chirurgie esthétique lëmbe na Sénégal. Bu njëkk ba ñun sénégalais yi xameewuñu woon yooyu. Bu njëkk ba loolu ci tubaab bi nga ko doon dégg, lëmbe na ko. Beneen bi aussi, réseaux sociaux ba mu xewee ba tey, lu nit ñi daawul découvrir, li nga xamante ne yenn ci ay télévision yi ñoom xalaatuñu di ko teg, réseaux sociaux nag yombal na ko, parce que kenn ku ne mën nga créer sa page TikTok wala nga créer sa page bu la neex, nga ne fa di influencer, di wax. Léegi nag bu fekkee yaa ngi influencer di wax, am na ñoo xam ne xamuñu, ñoom buñ la gisee physiquement nga neex leen, lépp loo wax si sa live, ñoom dañuy jàpp ne loolu dëgg la. Léegi nag loolu bu amee, ñun ñoo war a conscient, surtout nag koo xamante ne Yàlla may na ko nga ubbi sa page TikTok, nga am ay abonné, am ñenn ñu la si bëgg. Lépp loo fay jaarale, bu bëgg xaalis bu mu tax nga daal di ko fay jaarale, wala yow xamoo produit bi lu mu doon, nga bëgg am ci xaalis ak bëgg am tur nga ko fay jaarale, xale yi di ko utiliser, parce que jàpp na ne yow mi ko wax xëy na li ngay wax nii loo xam la, mais yow defoo médecine, musoo xam, musoo toog ci banc bi ñuy jàngalee médecine, nga ne yow da ngay influencer nit ñi ci réseaux sociaux parce que waaw lii baax na, boo ko jëlee automatiquement sa fes dina yokku. Sa fes bu yokkee da lay jural ay complications, parce que yow Yàlla mi la bind xam na ne yow sa taille fii la war a yem, moom dalaa yemalee lépp. Yow nga jël loo xamante ne da lay indil ay complications, moo tax da ngay daal di am ay jafe-jafe. Jàpp nañ leen nag, certes kenn yéenewu leen jàpp, mais tamit Sénégal dafa jot ñu daal di xoolaat mbir yi, tegaat ko ci yoon. Beneen bi aussi ñuy wax ak ndaw ñi, jeunesse bi, mooy xale yi nga xamante ne ñoom dañuy xëy H24 di Ay astuce, maanaam di xool ay astuce yu leen di gën a rafetloo. Certes loolu kenn bañu ko, parce que jigéen, wax dëgg fa Yàlla, dafa war a gën a defar taaram, loolu kenn bañu ko, mais lépp ñu teg ko ci base naturelle. Am na yoo xamante ne suñu ay gàncax la, nit ki mën na ko utiliser, mel nu mu war a mel, rafet bay bëgg a dee, te fekk jëloo dara loo xamante ne dafa surnaturel. Ñi nga xamante ne aussi dañuy jël gis benn affaire rek dugg ci commerce boobu, nit ki bala ngaa dugg ci commerce dara, na nga ko saytu, nga saytuwaat ko. Parfois da ngay dégg ay nit ne la: "Damaa bëgg nga ma lay jox ay produits nga may jaayal." Mais la moindre des choses, laaj ko ndax yow produit bi nga ma bëgg a jox ma lay jaayal, ndax légal na, ndax produit la boo xamante ne mën nañ ko utiliser ci marché bi te doo am problème. Mais ñu wax la benn produit rek, nga jël ko commencé koo jaay. Léegi nag da ngay jékki-jékki police daal di lay teg loxo, parce que ñi nga xamante ne ñoo spécialisé wu jëm ci wàllu médecine, ñoom dañuy xool produit bi ci marché bi, ñu xam ne produit bi du n'importe qui moo ko war a jël. Parce que yow boo feebaree, da ngay dem ñu bindal la ordonnance, ki la koy prescrire kooku day am tampon, tamponeem, cachet la ciy def. Lan moo tax? C'est pas pour rien ñu defar cachet. Lan moo tax ñu defar cachet? Pour wane ne bu ëllëgee bu amee complication, ñu xam ne médecin sàngam moo la bindal ordonnance bi, moo la ko tamponeel. Mais yow nga dem di jënd ay produits di ko utiliser, médecin joxu la ko, benn influenceur moo toog ci page TikTok am wala moo xam fu mu toog rek ne la lii baax na, lii baax na, nga daal di ci daw, daal di sóobu. Jeunesse bi, yeewu leen, ndaw ñi, yéen laay waxal, bàyyi leen xel, du lépp loo gis rek dangaa war a dem di ko utiliser. Santé yi bokkul, nit ñi fragile nañu. Suñu maam yi li ñu mënoon a résister, ñun mënuñu ko. Ñun comme ay ginaaru élevage lañu. Da ngay gis ko juddu tey, balaa 2 at, 3 at mu romb la ponkal toll nu ko neex. Genre dund boobu nag dund ginaaru élevage la. Yow am na yenn yu bari sa yaram bi àttanu ko, sa organe yi àttanu ko, sa système bi àttanu ko. Léegi nag soo ko bëggee jël, loo gis ne mi ngi jaay ci marché bi rek nga ne xaaral ma jël ko utiliser ko, mun na laa jural complication, mun na laa jural leneen ak leneen. Waaye beneen bi aussi di wax ne képp ku bëgg a nekk influenceur aussi, del xool li ngay influencer ndaw ñi ci say page, parce que nag bu fekkee dañ laa jox benn produit yoo xamoo produit bi lu ko tax a jóg, parce que jàngoo médecine, defoo dara, nga jël ko di ci influencer ndaw ñi pour ñu ciy bàyyi xel ba nga leen di mettre en danger, loolu aussi dañ koo war a bàyyi xel. C'est pas parce que léegi vidéo yomb na, foo toog da ngay def sa vidéo, def live, ñëpp di la seetaan rek, ba lu la neex ngay daal di wax, parce que réew mi moom am na yoon. Ba tax na ñoom ñett ñoom daal di nañ leen di teg loxo. Tey la ñu fas yéene jàkkaarloo ko procureur ba. Waaye lu ci mënti ne aussi yéene wuñ leen ko. Waaye tamit bu ñu jógee ci lii, nañu xam ne du lu nekk rek nga war a jël nga daal di koy exposé ci marché bi, di ko wan ndaw ñi, di leen pousser à ce que ñu dem jël ko, parce que nag loo gis dafa am yoon. Lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllum doomu aadama, nañ ko bàyyeek médecin yi nga xamante ne spécialisé wu nañ ci, dem nañu université def ci ay gëstu ba am ci xam-xam yu mag a mag, nañ leen ko bàyyeel. Lépp moo xam lu dem ci wàllu der, lépp ba ci diw. Am na doomu aadama yoo xamante ne diw yi ñuy diwoo, ñoom bala ñu koy diwoo, pharmacie moo leen, pharmacien yi ñoo leen di bindal diw yi, parce que ñoom seen yaram moo allergie lépp, seen yaram moo allergie lépp. Ñooñu la ñuy tuddee les dermatologues. Ñooñu lépp lu dem ci wàllu dera yaramu doomu aadama, ñoom xam nañ ko. Am na doomu aadama yoo xamante ne comme sama classe gi, lu ñu jot diwoo, certes lu ñu jot diwoo moo ñuy jural ay complications. Moo tax parfois ngay gis nit ki di gaynde wala nit ki diwoo dara rek, diw bi daal di koy def benn tache bu grave, parce que normalement, dans les normes, nit ki bala moo diwu war na dem gisanteek dermatologue. Dermatologue bi wax ko ne ko moom ban diw moo gën a adéquat ak yaramam, ban diw lay diwoo boo xamante ne du ko jural benn effet secondaire. Certes nag ñun Sénégal amuñu habitude boobu, dañuy màgg gis Debbo di diwoo peau claire, ñu ne ñun tamit dañuy diwoo peau claire parce que jox na Debbo teint bu rafet. Kana Satu di diwoo beneen diw, ñu ne ah, Kana kat dafa xees, teint bi rafet na, xaaral ma dem laaj ko ban diw lay diwoo ma jënd ko, alors que peut-être Kana diw boobu adéquat na ak moom, mais man au contraire diw boobu mun na ma allergie, mun naa ko diwoo rek yëf yi daal di may gaynde wala mu daal di may jural loo xamante ne musiba, parce que nag bu sa kanam amee tache rek, commencé nga am ay jafe-jafe. Moo tax xale yu jigéen ñi, def leen très attention. Taaru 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 bu rafet dëgg la, neex na, mais amul njëriñ. Li am njëriñ mooy li nekk ci xol. Li am njëriñ mooy nga naturel. Ku la ciy bëgg mu bëgg la ci, ku la ciy bañ mu bañ la ci, te dëgg rek mooy dëgg. Àddina bi dara jarul yàqamte. Imagine toi nga yëkkati xaalis su bari nga dem jox ko koo xamante ne xamul dara ci wàllu médecine, mu proposer la ay Comprimé pour nga am yaram, mu proposer la ay comprimé pour nga am ay ween, wala mu proposer la ay produits yu ñuy diw pour nga am ween, wala yu ñuy diw pour nga am fes, nga jël ko te fekk yow sa yaram nanguwul loolu. Yow soo amee problème, yow yaa ko teg sa bopp, parce que kii nga wóolu moom jàngul daray médecine, moom dafa am yaakaar rek parce que dañ ne ko lii lii lay faj, mu jël ko di ko jaay. Moo tax nañ leen ci bàyyi xel. Xaalis neex na, waaye lépp looy jaay fexeel nga gëstu ci. Waaw, bañu ma nit gis dara ne da cee bëgg a dugg, ok, waaye fexeel nga gëstu ci, xoolal lii ngay jaay ndax médecin moo ko war a joxe wala lii nii keneen moo ko war a joxe. Bu fekkee ne dafa laal ci affaire médecin rek, yow xamal ne loolu du sa mbir, bul ko jaay, bul dugg ci ay TikTok naan da ngay influencer nit ñi pour ñu daal di koy jënd, ndax nag ay ati kaso mun na la cee daal di fekk. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla nag, ku jàngul médecine naan da ngay defal nit ñi luy yokk seeni ween ak di leen injecté lu leen di may taat, bu la yoon jàppee da lay daal di teg loxo, parce que loolu ngay def mun ngaa mettre dundu doomu aadama yi en danger, te it xale yu jigéen yu bari war nañ cee mun nañ cee loru. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, surtout jigéen ñi aussi, bàyyi leen lu ngeen gis rek bëgg koo jëfandikoo. Li ma jig jigul asu, li ma jig jigul kanasatu, li ma jig jigul debbo. Donc kenn ku ne ak lu la jig, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, boobu nekkoon suñu première partie. Ñu jàll ci suñu deuxième partie. Deuxième partie bi nag tey ñu daal di waxtaanee rek benn femme boo xam ne dafa nekkoon ak jëkkëram ci kër benn mère. Ñoom nag, d'après ni ñu waxee, mère bi bàjjan la ci jëkkëram, mais dafa yaroon kii di jëkkëram. Moom nag mu nekk fa depuis ba nga xamee ne nekk na xale ak jëkkëram, ba Yàlla daal di dogal ñu daal di njaboot. Mais bi nga xamee ne njaboot nañu, ndeysaan, mère bi xëy benn jour daal di génn àddina. Mais laata mère bi di génn àddina, d'après ni waa ji expliqué, nee na kenn ci njabootu mère bi am na ku ci musoon a yëkkati xaalis may mère bi. Bi mu yëkkatee xaalis may mère bi, ñu dawal ay fan, mère bi commencé di mel ni ku màgget noonu. Nee na mu daal di profité ñëw ne mère bi: "Danga maa jaay kër gi." Nee na mère bi ne ko: "Musuma laa jaay kër gi." Léegi moom mu daal di, mère bi ne ko: "Yow, su ma la jaayee kër gi, ban preuve laa la jaayee kër gi ak kañ laa la jaay kër gi?" Moom mu fàttaliku somme xaalis bi mu joxoon mère bi, ne somme boobu noonu moom la jaayee woon kër gi. Waaye nag mère bi booba dese na, mère bi yóbbu ko kër chef de quartier, daal di ne moom musu koo jaay kër gi. Su fekkee xaalis boobu mu ko joxoon, mère bi ne na dafa jàppoon ne da ko koo may. Bu fekkee nag mayu ko, mère bi ne ko mun na koo fayaat xaalisam, mais somme boobu du ko daal di jaayee kër gi. Boobu daal dinay féete boor. Yàlla def ñu dawal ay fan, mère bi daal di génn àddina. Bi nga xamee ne mère bi génn na àddina nag, njabootam daal di ne kër gi dañ koy miraas, dañ koy jaay. Ci la ñu décidé jaay ko. Mais bi nga xamee ne décidé nañu pour jaay kër gi, kenn ci ñoom ki nga xamante ne moom jabaru waa ji xaritam la, te waa ji nga xamante ne moom la mère bi yar te moom it mu génn àddina, jabaru waa ji xaritam la, waa ji mbokkam la. Moom mu daal di décider mu ne dafay daal di jënd kër gi. Mais nag da leen a wax ni saa yu ngeen paree pour di waaj a miraas, wax leen ma, ma daal di gisanteeg samay ay mbokk, ma daal di jéem a jënd kër gi, ndax nag soxna si nekk fi ak njabootam, tey bu génnee kër gi dafay daal di nekk ci ay jafe-jafe. Waaye ñoom, d'après niñ ko wax, dañ ne ko waaw, dalal xelam, ba waa ji daal di espérer que ne kon suñu paree pour jaay kër gi moom lañ koy jaay. Mais waa ji nee na moom amu ci lu dul bis bi nga xamee ne pare nañu pour jaay kër gi, ñu woo ko téléphone ne ko ñu ngi ñëw, bu ñu ñëwee dañoo bëgg a toog ci kër gi waxtaan. Moom waxtaan sax lañ ko wax, nee na mu jàpp ne dañuy waxtaan pour planifier kan la ñuy jaay kër gi ak noonu, daal di koy avertir waale, mu daal di préparer wu. Waaye nee na ñoom ndekete dañoo def li ñuy def ba pare, ñëw ci kër gi, dajaloo fa, indaale seenub client. Ne bi ñu indaale seenub client, nee na ñu daal di waxtaan ba pare, daan ne kër gi fas yéene nañ koo jaay. Nee na mu ne leen: "Ah, yéen kër gi da ngeen a waxoon bu ngeen demee ba di ko jaay man ngeen koy jaay, te man tamit ne woon naa leen su ma koy jënd damay defaru, te mënumaa fay cash cash, damay dugal benn somme, après ngeen mayaat ma ay weer ma dugal benn somme." Nee na doomi mère bi ne ko: "Ñun kër gi leblewuñ ko, jëluñu avance, kër gi dañ koy jaay teew mi teew, tuuta teew, njëgu Bambey, comme ni ko gars yi di waxee." Nee na mu ne leen: "Ah, yéen kay comme da ngeen di jaay, kon may leen ma ma gisaat ak samay mbokk, bu ñu amee luñ ma jàppalee ma jënd kër gi uniquement rek pour sauver ndaw si fa nekk ak njabootam, ñu bañ leen a génne, ndax bu ñu leen génnee, ndaw si jëkkëram gaañu na, xale yi ay xale lañu, ndaw si lu mu fayee location du ko am." Nee na ñu ne ko: "Noonu, kër gi jaayul, leble kër gi jaayul pour ay fan, leblewul aussi, tout te teew, te boo jëndul gis nañu kuy jënd." Nee na ndekete kiy jënd sax ñoom la àndal ca jotaay ba la toog.
Kooku daal di génne ci saa si 4 250 000 francs CFA, loolu la jëndee kër gi. Te nee na kër gi sax, li ko ci gën a metti mooy waxul sax moom tas yaakaar bi ñu tas yaakaaram, waaye kër gi placé na place, donte état bi kër gi nekk baaxul, moo tax ñu jaayee ko 4 250 000, ndax kër gu ñu tabax la ba pare mu am ay néeg. Waaye kër gi placé na xeetu placé boo xamante ne mënoon nañ cee am 6 ba 7 millions. Te xale bu góor boobu noonu doon expliquer, nee na moom sax gisoon na ci client boo xamante ne pare woon na pour fay 6 millions, ñoom ñu ñëw yàkkamti jaayee kër gi 4 250 000, jël seen xaalis. Nee na bi leen waa ji fayee, waa ji nee na maa ngi toog, ma gis leen fi ñu toog noonu, waa ji fay leen 4 250 000. Nee na ñu daal di toog foofu noonu di séddoo 4 millions yi ñoom seen biir, ku ne naan ki ku ne temps ngay am. Ñu toog noonu ci kanamu njaboot gi, kanamu moom mi bëggoon a jënd kër gi, di séddoo seen xaalis. Nee na ndaw si nga xamante ne nag moo nekkoon ci kër gi, ndeysaan, bi nga xamee ne moom annoncé nañ ko ni ko kër gi jaay nañ ko, nee na ndaw si moom ci saasi la daa di jékki-jékki rek ne daal la daanu. Nee na ñu jël ndaw si yóbbu ko hôpital, ndaw si di fa nelaw, di fa nelaw ba mu yàgg. Nee na infirmière ba fa nekkoon daa di koy xeeñcul alcool, mu xaw a ximmaliku. Nee na infirmière bi ne wutal leen ko meew mu naan. Ñu wutal ko meew mu naan. Après ñu expliquer infirmier bi nouvelle bi mu dégg ba tax mu daal di daanu. Nee na infirmier bi ne leen c'est très normal, parce que nag choc la. Imagineel nga dëkk ci kër des années, ñu ne jaay nañ ko, jëkkër ja la doon jàppale génn na àddina, nga yor ay njaboot gu sew, vraiment loolu dafa metti. Looloo tax xam naa moo ko def choc ba tax mu daanu. Nee na ndaw si, malgré bi mu naanee meew bi, dafa nelawaat, nelawaat foofu, nelawaat ba moom sax nee na dafa tiitoon, mu ne kii Yàlla bu mu fi jaaree, parce que tellement nelawam mi dafa daal di xóot. Actuellement nii nag, nee na ndaw si génn na hôpital, ñibbi na ca kër ga, mais mi ngi koy rassurer. Problème bi nag mooy moom jéem na sax làkkatu ci ginnaaw nit ne leen waa ji jënd kër gi 4 250 000, nañ ko woo wax ko est-ce que dina leen nangoo jaayee kër gi 5 millions. Waaye nee na waa ji biñ ko woowee, nee na moom jaayul, jaayluwut. Kër la woon daal, ñi moom kër gi ñoo ko ko jaay, jënd na këram, jaayul. Li waral nag waa ji mooy ci kër gi, waa ji prix bam ca am yomb na te kër ga placé na. Waa ji moom xoolul 4 millions yam ca ñàkk, waa ji avenir u kër gi la xool, lam ca mën a investir ba lam ca mën a am. Sénégal nag nekk réew moo xam ne mbirum miraas moom dafee daal di lëmbe. Waaw, parfois sax da nga naan est-ce que fàttewuñu aji ki dem, ñoom seen yoon nekku ci. Bu nit ki génnee àdduna taj rek, gars yi ñu ngi commencé di gestu miraas mi, ki ci war a bokk, kenn ku ne di lijjanti bu dee am nga ci nan ngay def ba daal ci mën a certes nag dëgg la, waaye sa waajur bu fi bawoo, lu mu fi bàyyi, lislaam moo la ko may, yaa ko moom. Loolu kenn weddiwu ko. Yàlla moo ne ku fi génn àddina sa njaboota lay doon. Bu dee sa yaay a ngi dund wala sa papa, moom tamit am na ci wàll. Mais bu fekkee say waajur jiitu ji nañu, yow ngay doog a dem, sa njaboot bi nga fi bàyyi ñoo moom sa alal. Waaye njaboot gi nga xam ne ñoo moom alal bi aussi, nañ ko def ca anam ba mu gën a rafetee, bañ a toroxal ay doomu aadama, bañ a certes waajooju ni mu expliqué, ndaw soosu jëkkëram amu fa dara, mais nag comme amoon na ku ko bëggoon a jëndal kër gi, wax dëgg fa Yàlla, kooku la ñu waroon a proposer ba pare demander ko à ce que mën na fay. Mais nag d'après ni waa ji waxee, xeebeel moo ci daal di dugg. Xam nañ ne client bi ñu indaale mun na leen fay cash cash. Par contre bu dee waa ji bëgg a jëndal ndaw si kër gi, kooku amul cash cash, looloo tax ñu daal di koy xeeb ba nanguwuñ ko koo jaay. Mais miraas dafa am yoon. Bañ nañ ko ba nee nañu su fekkee ne da ngay miraas, taawu kër ga la ñuy laaj ndax mun na jënd, maanaam njabooti ki moom alal ji, kooku lañ jënd bi waragul a génn ci ñoom, à moins que ñu dem a dem a dem ba ñoom kenn ci ñoom mënul jënd, ñu doog a proposer jàmbur. Mais bu fekkee nit ki taxaw na ne mën naa jënd kay, jaay leen ko ko. Mais man daal Sénégal yenn soxor yi xàmmewu ma ko. Ah, ndaw si nag ñu koy masaw rek te mu xam ne aussi na góorgóorlu njabootam googu, mu dem liggéey comme moom dese na ndaw, mu dem liggéey. Sénégal daal li may wax, borom kër yi nañuy bàyyi xel dee dee day bette. Des fois da ngeen di defar seen ginnaaw, lu ngeen am ngeen jéem koo investir pour bàyyi bu ngeen demee seen njaboot mën a nekk en sécurité. Waaye nag li ñuy wax rek, kenn du ko xalaat ndeysaan. Des fois da ngay ñaan Yàlla gudd fan, di dem di dox say activité, comme na ko waaja waxee, nee na ku dee yóbbaale ay mbébét. Des fois da ngay dégg ñu ne diw génn àdduna, pourtant démb rek la toogoon fii di wax ay projet am. Mais nag Yàlla moom bu soxlaa ak dat bam la soxlaa moom.
Li ñuy wax ne ay mbiram du faussé, yow say programme ay faussé, mooy ay mbiram du faussé. Ba tax na lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Gis ngeen tubaab, tubaab dafa gëm dee, dafa gëm testament. Tubaab bu tolloo ci yenn âge yi wala sax mu xam ne moom mii dafa am alal, day defar testament wam, denc ko, wut avocat wam boo xamante ne ëllëg bu fi jógee, avocat bi mooy ñëw mu ne njaboot bi kenn ku ne sa papa nee na jëlal lii, jëlal lii, jàmm na ñooy. Ñun nag Sénégal ndeysaan, xam naa dañuy dundee yaakaar gudd fan, moom la ñuy ñaan, ba tax na duñu fagaru. Moo tax à chaque fois da ngay gis ndeysaan nit ki génn àddina, ay njabootam torox, sonn, du baatu torox sax dafa diis, mais sonn di souffrir. Li olof nag di wax, deewal ma dee amul, waaye deewal ma torox am na. Des fois am na ñoo xam ne seen ginnaaw day metti lool ci seen njaboot, ba tax na lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Xanaa di masaw ndaw si rek, Yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax a baax. Ñu rafetal aussi ginnaaw ñi fiy jóge, bañ a jël alal ji di ci mettital ñenn ñi. Ndeysaan am na ñoo xam ne dañ fiy bàyyeeku, ñenn ñi jekku ñenn ñi ci alal ji, def leen ci lu bon, jaru ko. Xool leen ci borom mi ko liggéey. Borom bu sañoon mooy toog defal ci boppam lu ko neex, waaye mu liggéey ko ba pare ba fi dem, te yéen du ngeen xool ci loolu. Après nu leen neex ngeen koy defee. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Mu nekkoon suñu deuxième partie, waaye nag dañuy duggaat ci suñu troisième partie. Troisième partie bi nag ñu fas yéene waxtaanee nganale yi. Nganale yi vraiment Sénégal gis nañu nganale yi moom dafa mel ni léegi ay xew. Da ngay gis koo xamante ne day jóge Màkka, mel ni ku jóge, maanaam ku am doom ñu lay ngénte, dem defar sa coiffure bu ne muut, teg sa cheveux bu gudd, toog ñu lay tàccu, sabar yeeg bongo yi, tàccu yi. Ak tamit ñu dem a dem ba nganale léegi ñu ci dugal yebbi. Maanaam léegi booy dem Màkk, bu sa jëkkër sax demee Màkka laa wax, sa jëkkër su demee Màkka, yow jeeg bay sëy da ngay yebbi comme ni ñuy yebbee ci xew yi. Waa Sénégal, est-ce que dañuy jaawale diine ak li nga xamante ne moom la Yàlla santaane ak li nga xam ne moom la jamono santaane? Ndax li ñuy wax yebbi moom yi fi jamono la. Léegi ñu dem a dem yebbi ci ngénte lañ ko xamee woon, ci xew lañ ko xamee woon, wala ci ciit. Waaye léegi bu ñu demee ba jël yebbi boole ko ci nganale, mooy Sénégal chaque jour rek ñu ngi gën a yokku fitna yi, ñu ngi gën a yokku fitna yi. Waaye ñiy dem Màkk aussi, est-ce que ñoom xam nañu lan moo leen fa yóbbu Màkk? Je pense que ne am na ñoo xam ne bu ñuy dem sax dañuy ñaan Yàlla des fa, ndax ñaanuñu Yàlla dundaat lu yàgg di amaat les mêmes bàkkaar, ndax dem Màkka yombul. Yow nga dem Màkka, Yàlla dimbali la nga nekk ndaw, nga dem Màkka, nga ñëw ngay puukare lu nekk nga daat ciy dugg. Waaye nag la waaja waxoon rek, waaja nee na bu leen jàpp ne ñi dem Màkka ñëpp ñoo aji de, am na ñoo xam ne dañoo voyagé woon rek, dañoo ñibbisi. Ndax ku dem Màkka dëgg, nga aj dëgg, soo ñibbisee am na yoo xam ne doo ko tal. Te lépp même booy def nganale, lépp lu Yàlla santaane ci nganale gi lool ngay def. Nganale nag maa ngi dégg ci mag ñu baax ñi ñu ne bu njëkk ba nganale li ko taxoon a jóg mooy temps yooyu Màkka pour nga dem nga ñibbisi c'est très rare. Ñi daan dem ñëpp dañ daan dee si yoon bi, ndax boobu oto amul, avion amul. Léegi nag loolooy waral soo rëccee ba ñibbisi ñu nganale la. Mais léegi moom ñay des Màkka sax léegi ñiy ñibbisi ñoo ëpp, parce que léegi moyen de transport yëpp am na. Mais dañoo jël nganale bi ñu daal di koy, ni ko olof di waxee, xaw ma folklore, xaw ma gën koo def yoo xamante ne bokku ci. Te alors que bu njëkk ba rëcc bi nga daan rëcc ñibbisi mooy waral du ñu gëmee sa ñibbisi bi, tax nañu la doon nganale. Léegi nag ñu jël ñaar yooyu yëpp daal di koy jaawale. Sénégal nag ñu war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ne diine ak jamono kenn du ko boole. Nganale bokkul ci ay yebbi, yooyu yëpp bokk ci ay dem teg cheveux, dem salon coiffé ji mel ni ku xewle. Loolu yëpp nag wax dëgg fa Yàlla dafa exagéré ci nganale, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ay ca mu nekkoon na suñu suutem bi nga xam ne tey moom lañ fi daal di indi. Ba suba incha Allah ñu ñëw ak yéen ci yeneen yoo xamante ne rek daal dina fi ruus ci actualité fait divers. Jaajëfal internet yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel émission actualité fait divers, ku ci mel ni Aminata Sy, moom macha Allah day seetaan lépp rek luy daw Thiès Info. Waaye Cheikh Thiam moom tamit du raté li nga xamante ne moo di actualité fait divers. Ñoom El Hadj Thiam, ñoom ñëpp, képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers rek, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.